إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.
Imam lan la sax?
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.
الرسول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع، وسميت بخطبة الوداع، قائلا لكم: أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. قال جل شأنه في محكم تنزيله: يا أيها الناس اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وأخيرا قال في سورة النساء: واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأكد الرسول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم الآية الكريمة بحديث شامل قال فيه الرسول المصطفى: صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. قال: اتقوا الله حيثما كنتم وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Mbokk jullit yi, ginnaaw ba ñu santee Borom bi dëggi dëggi sant, moom mi ñu mayoon xéewalu 2019 ak amoon am ci ñu toog fii ñoo xam ne bokkoon nañ ci, waaye 2019 ba léegi, 2020 jàll fi, 2021 jàll fi, am ñu yéene woon ñoo xam ne seen alal ba ñu ko dénkaane ci agence ba léegi laaluñu ko ndax bëgg a ñëw. Ci ñooñu am ñu Yàlla dogalul ñu ñëw ndax ci diggante bi wuy ji nañu seen.
Seen borom, ñenn ñi wujjiwuñ sax seen borom, waaye xëy ni ma amuñu lu mottali la ñu joxe woon. Ñenn ñi am nañ lu mottali lañ joxe woon, waaye âge bi ñëw ni leen du ngeen mën a dem ca Makka ca aj ga. Kon su la ci Yàlla boolee, santal Yàlla bu baax. Mag mu baax ci réew ma daan na wax naan dund ren ba déwén pexe doomu aadama yeggu ci, waaye nammeelu suñu borom. Ba Yàlla mi ñu may ñu dund ba yowmu Arafa fekk ñu fii ci Arafa ci yowmul jumaa, chance yu bari daf ci daje. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xutbaam bu mujj bii nga xam ne moom la ñu ubbee woon, bi mu koy def mu ngi ko defee woon fii ci Arafa ci Jabalu Rahma, waaye mu ngi ko defoon ci bisub àjjuma. Maanaam chance bii ngeen am aj gi yowmu Arafa bi nekk àjjuma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dundam yëpp benn yoon la ci mas a aj, waaye aj googu mu ci ajoon it bisub àjjuma la woon taxawaayu Arafa. Ba mu ca jógee sax xam nañ ne la mu ca teg ci dund bariwul, muy ji borom. Sallallahu alayhi wa sallam dafa dajale saxaaba yi. 2019 waxoon naa ko, ndax Yàlla dafa ñu nattu woon rajo yi doxul ndax courant amul. Ma wax mbokk yi ñu leen ñàkk am courant warul tee képp ku nekk ci tànt bi di dégg, ndax yii ma tiim di def ak ñoom xutba bi de matuñu 100 000 personnes. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Jabalu Rahma la ko tiimoon, mat nañu 100 000 personnes, te kenn neewul sa morom noppil, kenn neewul sa morom pour mu wax, ñëpp dégg mu wax. Loolu ñu cee jàngate mooy amoon nañ discipline ak sallallahu alayhi wa sallam, ba muy wax soxlawul nag kenn noppi, ñoom ñëpp ko déglu. Ba mu xamee ni njabootam ci koy déglu, dafa def ak ñoom xutba bu rëy moom sallallahu alayhi wa sallam ci yawmu Arafa, tombeeg yawmul jumaa, mu julli tisbaaram, takkusaanam comme niñ ko defee, benn nodd ak ñaari liqaam. Ba mu paree jàkkaarloo jullit yi di wax ak ñoom wax yu am solo. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom nga xam ni moo génne nit ñi ci lëndëmu jaamu nit ak jaamu lu dul Yàlla, waaye yóbbu leen ci wéetal Yàlla ak di ko jaamu moom kott, bañ koo boole dara. Keroog moom sallallahu alayhi wa sallam dafa xool mbokk yi nii: isma'u minni, déglu leen ci man mbokk yi. Loolu kàddu bu rëy ku toll ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan ayyuha nnaas, ñeewante gi mu am ci nit ñi, xam ne li ko fi dese ngir dundam jeex bareetul, ndax boroomam xamal na ko léppam. Moo tax mu doon wax ak ñoom wax yoo xam ne da leen cee junj. Kilifa yàgg na di junj ay njabootam junj yoo xam ne suñu ko gisatul la ñuy comprendre lan la doon wax. Sallallahu alayhi wa sallam ni leen déglu leen, ubayyinu lakum, ma leeralal leen. Mbokk yi, albayaan mooy li nga xamante ni moom la ñu yëndoo démb. Mbokk yi, di ñu ko defal ca Muna, julli bu nekk rek benn ci mbokk yi ñoo defal ñu bayaan bu am solo. Loolu dañ ko donnoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne leen kon ubayyinu lakum, bu ngeen ma dégloo dee di ngeen dégg ma leeralal leen loo xam ni dootu leen ko déggee ci fudul ci man. Li tax ma koy def nag la leen di wax. Mu ni leen fa inni la adri laalli la alqaakum baada aami hada wa fi mawqifi hada. Sallallahu alayhi wa sallam ni saxaaba yi, li tax may profité di leen leeralal, wóoruma ndax dinaa mën a dajewaat ak yéen ginnaaw ak mii, dajewaat ak yéen ci Jabalu Rahma bii, dajewaat ak yéen ci weer wii, di wax ak yéen wax ji wóoru. Ah mbokk yi, wallaay wóorul na ko ni du fekkee waat déwén. Kàddu googu bu koy wax mbokk ya, xamoon na ni boroomam xamoon na ko ni ko day dundaat ren ba déwén nekkatul ci sama programme ak yow. Moo tax muy waajal njabootam ci lépp. Moo tax bi muy dem mu ne taraktukum ala almahajjati albayda laylaha ka nahaariha. Nee na li ma leen bàyyee guddeem ak bëccëgam mooyam, ku ci sànku yaa bëgg a sànku, waaye li ma leen indil añ la bëccëg la sotti. Islam ji dafa leer leer. Yàlla mi ko doon jox ba mu matee dafa ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Diina ji mat na, diina ji leer na ci yow sallallahu alayhi wa sallam, mottali naa la ko, samay xéewal it mat na ci yow. Keroog saxaaba yi dañu kontaan ba ñoom ñëpp di féete Abubakar ni Siddiq as-saxaabi jalil saaxibu rasul sallallahu alayhi wa sallam, moom àndaloon ca xuntu ba, ànd ak moom ca gàddaay ba, mu bokk ci ñi ko njëkk a gëm.
Te ci moom sax bari na ñu jaar ci moom ba gëm. Wa man bi daawatihi Usmaan zi salam ak ñeneen. Aboubacar di jooy jooy yu metti. Saxaaba yi ni ko tàmm nga bis bu ñu amee bisu mbégte nga koy yàq ak jooy. Mu ne wallahi loolu taxul ma jooy, damaa xam ni li kulli shay'in ida ma tamma nuqsaan, mbir moom su xasee ba mat wàññeeku dong la mën a doon, waaye mënatu la yokk. Comme sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko al yawma akmaltu lakum diinakum, mooy diine ji mat na. Moom mi ko indi woon, bu fekkente ne liñ ko jox mat na, loolu mooy dafay jóge. Keroog loolu la Aboubacar wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloog saxaaba yi di leen dénk dénkaane yu rëy yooyu: bàyyi leen tuur deret, bàyyi leen yàq der, bàyyi leen riba, bàyyi leen, bàyyi leen. Iqtibaas bi may def nag ci xutba tey bi mooy damay sukkandiku ci waxu sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf daan bëgg jamono bu nekk ngay wax ak nit ñi ca la ñu mën a dégg. Waxtaani tuuti ci taqwallah. Mbokk yi, borom bi subhaanahu wa taala day wax ni nañ ko jaamu dëggi-dëggi jaamu, waaye bu ñu faatu mukk lu dul ni nañ ko yóbbul suñu iman. Mbokk yi, loolu jullit daf ko war di ñaan: yal na ma Yàlla dimbali ba sama iman bañ a yàqu, ma yóbbul ko sama borom. Boo demee ci ñi nga xamante ni ñu ngi ci wàllu football, xam nañ ni yegg ci haut niveau baax na, waaye li gën a jafe te baax ci nit équipe mooy nga toog fa, mooy nga toog fa. Lu ma la bëgg a wax mooy Sénégal da doon xëccu boobu ba léegi nu muy def ba jël Coupe d'Afrique, jël na ko, loolu benn étape la. Waaye xam nga li ëppaat solo ci moom mooy mu fexe ba téye Coupe d'Afrique am boobu ba bu demaatee kenn bañ koo jëlaat ci moom. Loolu mooy taxaw na ci haut niveau. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu ngeen di fexee am iman, su ngeen ko amee téye leen ko, te bu leen faatu mukk lu dul ni yóbbul ngeen ko ko, ndax yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Yàlla soxlawul alal, soxlawul ay doom. Boo xasee ba dem ci moom, sa jëf rek la fay jariñ. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam, seen soppe boobu nga xam ni moo taxawoon fii ci Jabalu Rahma di wax keroog ba doomam jooju ñuy wax Ibrahima génnee àdduna, ñenn ñi ni 2 at la am, 3 at la am, bisu Tabaski la génn àdduna, bis ni suba ñu koy waajal pour mu ànd ak bàyyam julli ji. Ñu ni sang nañ ko ba solal ko yére, foofu la faatu. Am ñu ni déedéet, sang nañ ko ba solal ko yére ba mu génn gis baayam, comme baayam ñépp a ko bëggoon. Xale bu ba baay bu baax bu la sa doom gisee, doom ju ndaw day daw uti la, mu daw uti baayam sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi yëkkati ko, bi mu koy teg ci dënn bi, Yàlla ni malakal mawtu roccil ma ruu xale bi bala mu ko teg ci dënn bi. Mbokk yi, keroog tiis na ci yonent bi, barangooñ yi di tuuru. Ndeysaan, saxaaba bi ñuy wax Abdurahman ibnu Awf, bokk ci 10 saxaaba yi Yàlla ni yéen day àjjana ngeen di jëm. Keroog dafa ni sang bi, yaa ñu ni woon bu ñu amatee ku faatu bu ñu jooy, te yaa ngi jooy. Bu ko déedéet, inna qalba la yaxzan, xol bi moo am njàqare, rangooñ yi di tuuru. Waaye nag wala naqulu illa ma yurdi rabbana, du ñu wax lu dul li suñu borom gërëm. Wa inna ala firaqika ya Ibrahima la mahzunun. Ibrahima, sa dem tiis la ci ñun, waaye du naqar. Keroog Ibrahima moom ñu ngi ko denc fii ci Baqi al muy armeel yooyu ngeen demoon ziyaare ca Madinatul Munawwara. Saxaaba yi teew, yonent bi di ko defal lu ñuy wax talqiinul mayit, sëgg ci nopp doomam jooju di Ibrahim, naan ko Ibrahim, bu nee la kuy sa borom, neel Yàlla. Xale bu ndaw, 2 at, 3 at, weesuwul 4 at, kuy sa baay? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi di ko defal talqiinul mayit, mooy nit suñ ko dencee dañu di war di wax ak moom ci biir bàmmeelam. Ibrahima, bu nee la kuy sa borom, neel Yàlla. Ibrahima, bu nee la luy sa téere, neel Alquran. Bu nee la luy sa diine, neel Islam. Bu nee la kuy sa yonent, bu fa tudd bàyyi, neel sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba bi ñuy wax Abu Dharrin al-Ghifari naan ko sang bi, ndax kii jar na coow lii ngay coow ci moom? Ñaari mbir rek war na tax du ko jar: kii matu la am bàkkaar, ñaareel bi yow yaay baayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si ni ko wallaay booba laa gën a jàqe ci moom, ndax kat bu demee naan Muhammad wala sayyiduna Muhammad mooy sama baay, loolu rek moo war doon sama garantie. Du mu ni du doy si la waxee woon man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Mu ne ku sàggan ba sa jëf tardeel la, askan wa nga bokk dootu la mën a gaaw. Kon sallallahu alayhi wa sallam ni fexe leen ba iman ngeen yóbbaaleel ma ko, dina ma yombal sama digganteeg sama borom ci intervention yi ma leen di def. Yàlla waxal ci Alquran ni yéen gaa ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla tey wax wax ju sérieux. Loolu problème la, mbokk yi. Gis nga taqwallah li muy def ci nit ki, Abdul Fatah, dafa bari, dafa bokk ci li mu lay dimbalee Mooy day tax booy waxati di nga sédd Yàlla ci li ngay wax. Koo dégg muy wax, wax ja ñaaw, wax ja ñàkk teggin, wax ja ñàkk kersa, wax ja di blessé te yoonam newul ca ka muy blessé, c'est parce que ragal Yàlla nekkul ci moom moo tax muy doxale noonu. Su ragal Yàlla nekkee ci yow, bala ngaa génne kaddu ci sa gémmiñ gii di ko wax, di nga sédd bu baax a baax a baax, ndax lii may wax du am lor. Moo tax mu ni ko wa qulu qawlan sadidan, wax leen, dee leen wax, ndax wax mënta ñàkk. Waaw, wax mënta ñàkk. Boo demee ci Nahju Qadaal Xaaji, maam Sëriñ Tuubaa mu ngi ci wax lu am solo. Nee na boo xoolee xadis bi yonent bi naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut, moom xatta yasmut la ko firee. Nee na nit mënta ñàkk a wax, kon booy wax deel wax yiw ba keroog ngay noppi, waaye waxal yiw wala nga noppi, ndax nit moom mënu la bañ a wax. Kon li ko war mooy muy wax yiw ba keroog muy noppi. Mu ni su ngeen defee loolu, Yàlla dina leen yéwénal seen jëf, jéggal leen seen bàkkaar. Mu ni képp ku ragal Yàlla te topp Yàlla ak ku yonentam, kooku de texe na texe gu rëy. Mbokk, Yàlla nañu Yàlla may ragal Yàlla.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu waxaat ci suratul Hashr ni yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin wattaqullah. Xoolal benn aaya, taqwallah, Yàlla tudd ko ci ñaari yoon. Ragal leen Yàlla, xalaat li ngeen di yóbbu ngir ëllëg, waaye na ngeen ragal Yàlla. Allahu akbar. Mbokk yi, mu ni inna Allaha xabirun bima taamaluun, inna Allaha xabirun bima taamaluun. Nee na Yàlla xam na li ñuy jëf. Yàlla ku dañ kumpa ci li ñuy jëf la. Li ñuy jëf mën nañ di ko nëbbante suñu biir, waaye mënuñu ko nëbb suñu boroom. Te dafa dañu wal tanzur nafsun maa qaddamat li gadin. Loolu da nga cay déggee ni règle biy dox àllaaxira bokkul ak biy dox àdduna. Gis nga, bu ñu préparé ba war a ñibbi, kenn ku ne bagage yi nga yor, bi nga ci gën a wóolu mooy sa sac bi nga yor, sac à main bi nga xam ni da ngay dugg ak moom ci biir avion bi, teg ko ci kaw, soo wàccee wàcce waale ko. Du boobu nga gën a wóor? Xam nga boobu nga gën a wóor. Ba dem ca suut ba, bii nga ko gën a wóolu, ndax bii mu ngi ci sa loxo. Waaye bi jëm ci suut ba, ci suufu avion bi ni nga jële ko Sénégal, boobu moo gën a dal sa xel fret, ndax fret kat mën na dem ay fan, lu ne mën na cee am. Loolu règle àdduna la, waaye règle àllaaxira fret moo fa gën a wóor bagage accompagné. Moo tax mun ne wal tanzur nafsun maa qaddamat li gadin. Da ngay yóbbu pour suba, na nga ko xool bu baax. Wal tanzur nag la wax. Boo ragalee Yàlla, doo def loo jot rek jox ko Yàlla, da nga koy sellal ba pare soog ko ko jox. Mu ne ragal leen Yàlla, ndax borom bi subhaanahu wa taala de ku xam li ngeen di jëf la. Mu ni bu leen mel ni ñi nga xamante ni wala takunu kalladina nasu llaha fa ansaahum anfusahum. La ilaha illa. Nee na bu leen mel ni ñi fàtte fàttelu Yàlla ba Yàlla fàtteloo leen seen bopp ñoom. Musiba ngoo li yées ci àdduna mooy nit ku xamul boppam. Boo fi nekkee nag di fàtte fàttelu Yàlla, Yàlla moom li mu lay def mooy yow lay fàtteloo sa bopp ba doo xamati sa valeur, doo xamati yaay kan. Da ngay gis magum jëmm mu ñàkk bopp, doyee di def loo xamante ni da ngay xam ni kii xamatul boppam moo tax muy jëf-jëf ci, parce que dafa fàtte fàttelu Yàlla ba mu waree fàttaliku Yàlla, ndax fàttewu ko, Yàlla fàtteloo ko moom ci boppam ba yu doyee di yu ñàkk fayda yoo xamante ni dafay xeebu lool lool lool. Moo tax tubaab naan aux âmes bien nées, la valeur de l'homme n'attend point le nombre des années. Di nga gis nit ko am âge bu bari, waaye day doyee di, du xam boppam. Nga gis ndaw loo xam ni ca ba muy ndaw la jub, baax, màggaale ko, mooy fàttewul Yàlla, Yàlla fàtteloo ko boppam. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax, di ko fàttaliku. Mbokk yi, mu ni inna Allaha xabirun bima taamaluun, Yàlla xam ne li ñuy jëf. Te ragal Yàlla dafa am solo. Gis nga fii, képp ku ñëw fii ci Makka, commencé ba nga jógee Sénégal, jaar Madinatul Munawwara, umra wala nga aj ca, ça dépend ca aj ga nga def, yéene ko ca Zul Xulayfa, dugg, tawaaf nga, daw nga Safa ak Marwa, dem nga Muna, ñëw nga Arafa tey ji, Yàlla xam ne ku ci dëggu ak ku ci dëggu. Suñu borom xam na ki nga xam ni jëmmam ji képp moo tax mu agsi, ak ki nga xam ni bëgg tur bu mu yóbbuwaat Sénégal moo tax. Su ma gisee ku ñu programmé yoonu Makka, Yàlla def gàllankoor ci yoon wi, ngay jooy ba pare naan dañ maa bëgg a toroxal, gàcceel nañ ma ci kanam sama kanam yi mbokk, da ngay xam ne kii lii philosophie Makka xamul. Ba tax Yàlla ni ñu bu ngeen di ñëw Makka, lenn rek laa leen wax ngeen yóbbaale ko comme yóbbal, bu muy mburaake, bu muy ay beñe, Bu muy dara, bu muy woggu, bu muy dara dara dara. Yàlla, lan nga bëgg ñu yóbbaale ko? Mu ni wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yóbbuwaale leen ragal Yàlla, ndax moo leen mën a jariñ fa ngeen jëm. Nee na moo ñu jariñ fii. Léegi nag bu fekkente ni niñ fi war a nekkee lañ fi nekk, Yàlla na xam ne inna Allaha xabirun bima taamaluun. Kenn mënu koo nax ci li muy def ci biir aj gi, sa tawaaf ak sa safa ak marwa, sa yawmu arafaat, sa muna, sa xajja, lépp loo ba ca ifaada bi ngay defee yëpp, Yàlla xam na ci li tax moom nga def ko ak li tax li nga def ngir sa bopp ak ngistal. Bu ndee la saxaaba bu lay xamal ni la yowmal xiyaam dinañ gis ku daanu woon ci xare, Yàlla taxawal ko ci kanamu jaam yi, ñëpp xam ni dafa daanu woon ci xare. Mun ko fàttaliku nga ni bi ngay génn àdduna ci xare nga daanu woon? Mun waaw. Mun dama bëgg nga wax nit ñi nag daanu boobu nga daanu woon ci xare bi lu ko waraloon. Foofu mënu faa wax lu dul dëgg. Mun ko wallahi ba ma fay daanu di dem di xare ji daanu, defuma ko woon ngir sa jëmm ji, waaye ëllëg ak am wayu ëllëg ñu ne moom kat ca xare ba la daanu la woon. Mun ko am nga ko ca mënatoo am àjjana, am nga ca loolu mënatoo am àjjana. Te kooku mina shuhadaa la nit ñi gis ci bët. Kon kii jóge fii, Yàlla buy yëkkati ko fii ci Arafa, ñu naan leen jug leen, quumu maxfuuriina wa liman xafartum lahum, jéggal nañ leen ba jéggal ku ngeen jéggalul, ak naan la alhajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Day fekk Yàlla xool sa xol ba xam ne yow ku sérieux nga ci la yow. Yàlla ci Yàlla xiir. Loolu dafa am solo, loolu moo lay dimbali. Ragal Yàlla boobu moo tax boo ñëwee fii bàyyi xel bu baax li Yàlla naan alhajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidaala fi lhajji. Ragal Yàlla moo lay dimbali ci loolu. Ragal Yàlla mooy tax doo fi xulloo, doo fi histoire, doo fi wax lu amul solo, ndax ragal Yàlla googu Yàlla di def ci yow moo lay dimbali. Mbokk yi, ragal Yàlla googu bu ñu jàpp ni mukk yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy def xutbaam bi daf ko yemale woon ci ñi toogoon ci yow mu Arafa. Déedéet, ndax ba mu pare dafa ni day wax ba seeg ni alaa hal balaxtu, ndax jotal naa? Alaa hal balaxtu, ndax jotal naa? Su nee jotal naa, bu dee ndax jotal naa, saxaaba yi ni ko waawoo jotal nga, mu ne allahumma fashhad, Yàlla seedeel ni ñi nga ma yónni woon ci ñoom nee na ñu jotal naa. Mbokk yi, lan moo tax yonent bi di wax loolu? Parce que yowmal qiyaam, yonent Yàlla nu wax fi mu jaar yëpp, woote lu mat 1000 at, lu ne mu wax ko, gaa yi di ko weddi, di ko weddi ba mu faatu, ñu mujj a faatu. Yowmal qiyaam bu leen Yàlla laajee fala nasalanna alladina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin, ñoom dañ naan yonent Yàlla Nuux mësu leen a waar, mësul wax. Nuux mas ngaa wax? Mu ne mas naa wax. Lan mooy sa preuve si ni waxoon nga? Mun ko benn seede rek laa am, mooy ummatu sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla taxawal xeet yi, ndax yéenee seede ni Nuux li mu wax am na? Xeetu sayyidina Muhammad ni ko waaw. Yéen da ngeen a fekke Nuux ba koy wax? Mun ko waaye bu ñu ko fekkee woon, fekkee nañu waa ji ñu wóolu te lu mu wax dëgg la, ndax yaa ko yónni. Mu ne inna arsalna nuuhan ila qawmihi an andir qawmaka min qabli an yatihum adabun alim. Loolu war nañu ni wax na. Wa qaala nuuhun rabbi la tadar ala al ard, wa qaala nuuhun innahum asawni, wa qaala nuuhun rabbi, judul jeex. Kon xam nañu ni li mu wax dëgg la. Wa kadalika jaalnaakum ummatan wasatan li takunu shuhadaa ala nnas wa yakuna rasulu alaykum shahidan. Kon ñu jàpp ni ragal Yàlla jooju moom la ñu soxla. Loolu it ñu nga cay woo ña ca réew mi. Mbokk yi, foofu sax xëy na laay daaneel. Ñu ngi woo ña ca réew mi, couche yëpp nag, ñu ngi leen di dénk nañu ragal Yàlla, di ko dénk suñu bopp. Xam ngeen ni suñu réew ñu ngi waajal ay élection. Kenn ku ci nekk ci ñun, kenn ku ci nekk ci koo xam, na nga ko wax ni ko na ragal Yàlla bu baax a baax a baax, ba kartam boobu bala mu koo sànni na ca seet Yàlla. Mbokk yi, alladina in makkannahum fi l ardi aqamu salata wa atawu zakat wa amaru bil maarufi wa nahaw anil munkar. Bala ngaa jël sab carte di ko dugal ci mbañ gàcce, waxal ak carte bi lu leer: kii may woteel kat, kii ma ndara jox lii, defuma ko ndax parparloo, defuma ko ndax ñoo bokk koñ bokk, defuma ko ndax su ma amee ngénte da ci ñëw, defuma ko ndax suñu déedéet, dama ko def jàpp ni kii moo gën ci ñun, moom laa fal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Zarrin al-Ghifari mii ma leen di wax, dafa ñëw ci moom ni ko maa ngi gis rek ngay fale, ndax da nga ma dul fal? Mu ne ko du ma la fal ndax da ngaa faible. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abu Zarrin jege ko lool, yonent bi bëggoon ko lool, ba doon wax naan buy faatu moom doo ngay wéet ci faatoom. Mu ni yonent bi dama gis ni joxoo ma benn poste, Yonent bi ne ko dama laa xam, xam ni nit ku faible nga. Mënoo jiite, kon du ma la fal. Àndal ak jullit yi rek nekk ci masse bi, mais doo ku ñuy jox responsabilité bi. Waaye ñun nañu wax ak suñu carte yooyu bu baax a baax a baax a baax. Buñ ci sanctionné nit, bu ñu fi mere nit suñuy mere bopp, nañu suñu réew intérêt général. Ragal Yàlla gi ñu war a am mooy intérêt général gënal ñu intérêt personnel. Diw mi kat bu doonee député kat dina ma jege, dina ma joxub essence, dina ma joxub lii, ndax nañ leen jëf. Bu mu tax nga fal nit. Beneen bépp ñi ñu war a fal nañu ragal Yàlla. Dama wax ni képp ku jàpp ni politique bi ngay def yeggul àllaaxira, nax nga sa bopp. Damay wax ni mënoo doon doomu réew mi, juddoo ci réew mi, nit ñi juddoo fi, nga jàng, nit ñi jàng lu ëpp li nga jàng, ñu xëy fal la poste député, ndax rek xëy na législative yi moo tax may wax, mais yëpp a ci yem na, muy président ba muy ministre ba ku mu mën a doon, def la député ci réew mi, di la fay million lu mu tuuti tuuti wala lu ko jege, di la jox essence, jox la téléphone, ba ut hôtel sax tudde ko hôtel des députés, nga di yooyu yëpp bu ngeen ma ko joxee ba pare sama bopp laa ne ragaloo Yàlla, ragaloo Yàlla. Kon ni ñuy ragale Yàlla ba fal ñi ñuy war a falit, noonu la ñu war a ragale Yàlla ba seen nekkin ak nit ñi doon nekkin ba baax, nekkin ba gën. Ñu nit nañu ragal Yàlla, mbokk yi, ci suñu làmmiñ. Nañu ragal Yàlla ci suñu làmmiñ, ndax Yàlla kat agression verbale garaaw na, agression physique bon na lool, waaye agression verbale a gën a garaaw. Ndax nit mën nga ko dóor benn balu fital rek mu dee, waaye mën nga ko wax kàddu goo xamante ni da koy ronger, di ko ronger des années et des années, mel ni tooke mu soog a dee. Kon ragaloo Yàlla. Kon kàddu yi ñuy wax, di ko wax ci réseaux sociaux yi, di ko wax fu ne, di ko génne muy kàddu yi safaanu de, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam diglewul woon loolu. Daf daan wax naan téyel leen ma seen làmmiñ yi, ndax bari na ku dugg safara, sa làmmiñ ak sa pay moo la fa dugal. Saxaaba bu ñuy wax Muaz ibnu Jabalin ni ko ndax suñu rëcc wax yii rek dañ mën nañ ci am problème. Mun ko waaw, amul kenn ku ñuy dëpp kanamam gi safara te dara yóbbewu ko lu dul mboobitu làmmiñam, wax lu ko wóorul ak wax lu mu xamul. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk, Yàlla nañ Yàlla nangul suñu Arafa.
Amiin.
Yàlla nañ Yàlla nangul suñu julli yi.
Amiin.
Yàlla nañ Yàlla gërëm. Yàlla na Yàlla kontaan ci ñun. Yàlla nañu nekk ci li neex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nañu nekk ci li neex yonent bi ba bu ëllëgee mu ñuy bégee ci kanamu moroom yonentam. Loolu jullit bu nekk daf ko war a góorgóorlu ni man kat dinaa fexe def loolu. Xamu leen ni yéen ñii toog fii ci Arafa, ci kanam tuuti Yàlla dina woo malaaka yi ñu ñëw, mun leen sëpp leen xool Arafa, mu sëpp xool ñu ak suñu toogaay yi, suñu armal yi ni mu fënde, suñu kanam yi ni muy sonn. Mu ni gis ngeen ñee, ñun waaw. Mu ni ñee de ngeen ni woon atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mu ni leen inni a'lamu ma la ta'lamun. Ba mu leen waxoon la leen di wan tey. Yonent bi ko malaaka yi kontaan ci ñun ñëpp ba nañu ñuy ñaanal. Yàlla nañu ko Yàlla defal tey, macha Allah. Yàlla Yàlla gën a tàppe suñu xol yi. Yàlla seytaan yi génn ci diggante yi. Yàlla bu kenn yàqu la, Yàlla bu kenn yàqu. Yàlla bu fi aju kenn yàqu. Kenn ku ci nekk, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu defee xutbaam gii de keroog ba mu paree digal na julli di kenn ku ne, ndax wax na fal yuballigh shahid minkumul ghaib, waaye kenn ku ne baalul sa mbokkum jullit lépp loo ko yoraloon ci ñagg-ñaggu xol, ne ko maa ngi la koy baalu ngir Yàlla. Kon maa ngi ñaan ñun ñëpp, kenn ku ci nekk, kenn ku ne koo dendal ak ku la sori, baalu ko àq woon ko ni ko lépp lu ma jàppaloon, lépp lu ma naqari woon, yu ndaw ak yu sew yëpp, baal naa la ko. Loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam defoon. Ba mu jógee ci loolu nag, ndeysaan, ci la wàcc wuy ji borom. Yàlla Yàlla defal dégg topp. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah, jërëjëf yaa imaam. Jërëjëf. Macha Allah, jërëjëf.
Waaye ngeen toog, ngeen toog, ngeen toog, des na. Fàttali bi am na solo. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ma waxoon ni seen deru moroom, seen deru moroom, seen deretu moroom, seen dërëmu moroom.
Nañ continuer toog ni ñu toogee woon.
Nañu continuer toog.
Ni ñu toogee woon.
Ni ñu toogee woon bala ñuy jàng xatmu bi.
Nañ toog, dañ jàng xatma bi. Imaam mu ne ngeen toog.
Nañu continuer toog. Fa tabaarakallaahu, lépp am na solo. Yàlla nu Yàlla may dégg, Yàlla nu Yàlla may topp.
Amiin yaa rabbi.
Su ko defee, imam Alioune Sy la ñuy bàyyi mu jàng xatmul Quran bi ak suratul Kahf.